Xam ngeen ko. Kii kaawam ñëw na fii de. Waaw, sama numéro nag ñëpp am nañ ko. Nee leen mu ñëw, nee leen mu ñëw, parce que dafa am ku ma contacté, nee ma rakk bi xaw ma lan daf ko woo, lebu ko xaalis ak xaw ma kenn xamul, arnaqué ko mook Jóob dollar, xaw ma Jóob dollar, xaw ma Jóob dollar, kii Njaay dollar, Njaay dollar, Njaay dollar. Audio Njaay dollar yi moom mu ngi nii, ma tegal leen tuuti ngeen déglu kii.
Ablaye Gueye, wax na dëgg nii, yoruma xaalis bi nii, wax naa la ko sànq. Waaw, yoruma xaalis bi nii. Bu nekkee tey moom, bu yow mën nga ko yóbbu nii, yoruma xaalis. Ay Sam mooy sama kilifa, nee na la woon wax yow na xool lu mu ci def. Nee na ma carrément de ma wax ko li may waxal laay wax li ma wax ba pare, moo koy wax li ma koy wax. Mais li ma bëgg a def dama ay ko tey bu nekk ba du ma fi nekk naan di la penalty naa la noonu xaaral, non, dama lay wax dëgg, ma dëgg Yàlla, ma lay wax dëgg instant bi nii, waaw.
Kii mooy Njaay dollar bu ñoom Pape Diouf di week ñoom Waly Seck ak gaay yi. Dafa am ku ma may xaalis fu mu ne ni mu ngi koy naan dinaa la fay ak yooyu. Après moo ànd ak rakki bii ni arnaqué rakki. Passeport am a ngi nii, lépp lañ ma yónnee de. Man nag balaa may ñëw di def kaa, damay ne kii mu intéressé na ñëw mu leeral, parce que rakki bi si boppam jël na ay vidéo ak affaire yu bëri intime yónnee ko waa ji. Waa ji mu ngi fii France. Ba ko rakki yónnee yooyu, daf ko ne lii maa la ko yónnee nga téye, bés bu ma la fayulee sa xaalis nga partagé ko. Rakki ñëw yónnee ko, mu ngi noonu. Waaw, mu ngi noonu. Bëgguma wane TikTok bi kii, gis ngeen rakki ngi nii, suuf yeeg yépp la ko yónnee ak ay vidéo fu mu nekkee si ay kii yeeg kenn xamut. Waaw, yoo xamante ne bëgguma ko wane fii TikTok bi di gis ngeen. Mu ngi di ay yéen a ngi gis si veer yi ay. Mënuma ko wane TikTok bi. Léegi passeport am tamit.